Le dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongoñu waa Pikine. Mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam, mu teg fa yosam. Kooku nag mooy Super Franky, njaago or bi. Son na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca Arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combats yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn, ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci Arène nationale, ñu andi ci ak Jàmbaar Production.
Tey le 3.
Combat bi, ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga, gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga, bañ bàyyi pirater bi, xam nga, ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga, ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.
Léegi nag Biram Kunkung, ñuy ñëw ci li nga xamante ne coow la làmb seen muy CNG la.
Waaw.
Ministre bi bi muy jox Malick Ngom làmb ji di ko dénk en tant que président CNG, dafa am ay objectifs yoo xamante ni bëggoon na ko, cahier de charge boo xamante ni joxoon na ko, muy fexe ñu dem fédération.
Fédération.
Léegi nag dafa mel ni jàpp nañ date bi nga xamante ni moom la ñu war a dem ci élection yi. Joxe nañ li nga xamante ni moom mooy chronogramme bi. Mais chronogramme bi dafa génn rek. Coow li bari ci.
Coow li bari.
Te yéen demoon ngeen daaw ministère. Coow li bi mu baree, yow en tant que président yi jiite benn kuréel ci làmb. Gris Bordeaux, Manga 2, ñeneen ak ñeneen ak ay anciens gloires.
Ay kilifa yu bari.
Ay kilifa yu bare bare ci wàllum làmb. Demoon ngeen toog ak ministre bi, waxtaan ak moom, mu proposé fédération. Yéen ñi nga xamante ne fa nekkoon nekk ay njiit, ndax da ngeen a àndoon ci loolu ministre bi wax, wala da ngeen a taxawoon foofu opposé ko? Bu ko defee ñu ñëw ci diggante CNG ak fédération, ndax dafa am ay ngaañ ak yooyu noonu. Mais li ngeen waxante woon ci ministre bi, ndax yow en tant que président ak président yi nga fa nekkaloon ñuy seen wala da ngeen a taxawoon ci kanam ministre bi ni ko fédération arrangé wul waa làmb?
Waaw Lamine, posé nga ma question boo xam ne yàgg nay déroulé, mënuma ci wax parce que à temps yëpp sama yaram dafa sutante woon sax. May nuyu président Malick au passage, parce que moom tamit mooy suñu kilifa, moom la ñu waroon a commencé sax, mais dinañu comprendre. Nuyu aussi madame le ministre. Parce que comme ni nga ko waxee rek, pour bañ a guddal. Daaw bi ñu demee ba tollu ci fal président, def ñun woote bi sax def ñu betoon, parce que jour bi ñuy dem ministère def ñu ne woon nañu ñëw mu tanal ñu président. Mais jour boobu bi ñu demee, coow li bari woon torop ak wax ji. Bi ñu coowee ba ku ne jël parole, defe naa ne président Gris Bordeaux moom moo fa njëkk a tudd laal sax fédération avant ministre bi di wax. Bi mu jëlee ci kàddoom la ko ne coow lii de mënul dakk, ñun ñi ngay gis ñun ñëpp c'est la famille.
Coow li mënul dakk.
Mënul dakk.
Waaw.
Parce que ñun ñii ngay gis ñëpp famille lañu nag, amuñu problème.
Waaw.
Mais pour fekk yóbbu woo ñu fédération, chaque at di ñu atte ci coow bu mel nii. Président Gris Bordeaux moo ko fa moo ko njëkk a laal foofu.
Non.
Waa ñëpp fekke nañ ko aussi tamit, du man rek maa ko fekke, mais xam nga comme man niñ ma yare to man anduma kenn ci lambu ci intérêt personnel am, anduma kenn ci lambu ci intérêt boppam. Man xam nga li ma yitteel ci lambu, intérêt wu lambu ak avenir u boo yi ñëw si lambu. Képp ku nekk ci loolu maa ngi si ak yow ba fu mu yem. Xaw ma nag candidat yi ñëw nu ñu toll, xaw ma kan ak kan la, daa am na ci ñu ma xam, mais xamaguma sax nuñ toll. Voilà.
Mais dafa am loo wax nga ne Gris Bordeaux moom moo demandé Moo njëkk a demandé fédération.
Président Gris Bordeaux. Ñi fa nekkoon dafa bari sax, du man kenn maa fa gënoon nekk xale. Man à part góor gi étudiant, ñi fa nekkoon ñëpp ay kilifa la ñu ñoon père Bekkaay, ñoon Manga, ñu bari dañ faa nekkoon. Ñoon Moustapha Gueye, père Moustapha Gueye pardon, ñoom ñëpp fa lañ nekkoon. Bi mu jëlee parole, loolu la wax ministre bi ci li ma mën a wax fii ci lu gàtt. Léegi li tax may souligner loolu, parce que wax bu jotee booy wax da ngay wax dëgg rek te Yàlla tax. Moom gis naa vidéo am sax muy wax ci fédération.
Waaw, mais moom dafa contre fédération.
En tout cas moom.
Nan la mën a waxee loolu daaw, tey mu wax?
Man nag xaw ma li ban problème la ci am. Ñun nag, balaa may sori, dama lay xamal ne ñun bañuñu fédération. Waaw, ñun bañuñu fédération, mais nag xamuñu fédération. Waa comprendre ñu tam luy fédération. Parce que nag comme affaire état la aussi, Bëgg nañu xam daal li ci nekk yépp, parce que comme buñ ne fédération xamuñu ko, te suñu lambu ji ndaw na ndawaay boo xam ne presque gis nga suñu saison bi daaw dafa tardé ci affaire fal président bi rek. Côté boobu sax dinaa ci am point bu ndaw boo ma may, ma lancé ko madame le ministre ak kilifa yi nekk ci lambu ji ak lépp lu ñuy def, parce que gis naa PV yépp ba le 8, le ñaata novembre, le 16 xaw ma.
Le 8 novembre.
Voilà, novembre. Te saison bi le 1er octobre de doon ubbi. Nañ ñu defal programme boo xam ne même bu ñu àggee le premier, bu ñuy continuer dérouler programme fédération bi.
War na mën a nekk.
Voilà, lambu ji di continuer ubbi.
CNG continuer di organiser.
Voilà. Léegi nag cadre fédération ak CNG, CNG la ñu xam, nu ñu koy waxatee ci tubaab sax.
Comité national.
Voilà, comité national.
Waaw.
Comme moom la ñu xam nag, man kuy jiite CNG ak kuy jiite fédération yëpp, man benn lañu ci man. Mais fédération nag bañuñu ko, ni ma la ko waxee encore une fois, bañuñu ko, dañ koo xamul. Wax ji bari nañ, man sax wax ji bariwul, parce que wax dëgg ñaari vidéo laa gis bu nekkul ne li ma fee baroon moo tax muy Gris Bordeaux ak góor gi étudiant. Te man de maa jàpp ne ñaar ñooñu benn voix lañu, parce que ñoom ñoo bokk association, ñoo bokk lu ñuy partager foofu. Léegi nag ñoom lañ ci constaté ba contre fédération tey, ñoom ñoo ko xam. Bëgg nañ ko xam nag bu dee dafa am lu ci sek ci suñu lambu ji, parce que nag xamuñu fédération. Man li ma jàpp, benn faute bu ndaw rek mooy comme li ñu def nii, début saison ba lañ ko waroon commencer sensibiliser nit ñi, ñu xam fédération balaa ñuy agsi fii. Bu ko defoon dina yomb ci ñun trop, mais pour le moment nii kontaruñu dara ci lambu, kontaruñu benn décision, mais xamuñu fédération, comprendre ñu ko, mais ak lu mën daxe.
Mais yow, est-ce que renseigné wu nga ci fédération, yow en tant que président?
Waa, renseigné wu naa.
Waaw.
Lu bari wax nañ ma ko ci. Gis nga, maa ngi xam nga wax dafa neexul. Gis nga jour bi ñu madame le ministre waxee ne biñ demee noonu, mu ne day fal président, biñ ñëwee coow li bari def ñu ne da ngeen di ñibbi ba mardi prochain, xaw ma mercredi prochain. Ngeen ñëw, président association bu ne andil ma ñetti candidat. Bu ngeen ñëwee ci seen vote boobu laa sukkandiku, ngeen tànnal seen bopp président, mais na ngeen xam ne ku ngeen fal ren président, déwén dañuy dem fédération, te buñ demee fédération Du bokk.
du bokk.
Loolu la ñu waxoon. Xaw ma nag, bon, la nekk ci biir yëpp, ndax dina bokk ak du bokk.
Mais su fekkee waa làmb loolu ministre bi proposé leen woon, d'accord uñ ci, est-ce que waroon nañoo bàyyi ba tey ñu bëgg opposé ju waat te ñoom ñoo ko accepté woon? Est-ce que tamit loolu mën nañ ko layal, nangu benn affaire ba benn 6 mois, 8 mois ngay ñëwaat la nga nangu woon nga ni da nga koy bañ?
Da nga koy bañ.
Te mënoon ko bañ jour bi nga koy dénk tamit. Loolu est-ce que tamit xel nangu na ko?
Non, xam nga Lamine nag, Sénégal dafa neexul diriger, parce que ñu bari ñoo doon demander fédération en tout cas, mais tey biñ ne dañuy dem fédération, gis nga liñ ciy contesté. Mais li ma ciy yokkaat rek, parce que waa lambu dégguma ci ñu bari ñu ci wax, président Gris Bordeaux rek laa ci dégg mu wax, te loolu moo ko ci war en tant que président. Ñun ñëpp mooy suñu kilifa ci cër, bokkuñu association nag, mais a bari na li ñuy roy ci moom. Voilà. Léegi nag moom, avant ministre bi di wax loolu, fekkoon na moom mu joxe avis am. Kon bu ñu ñëwee ba ci cappaandaw gi fii muy wax loolu ak góor gi, amaan na leen ca xam, ñun xamuñu ko, mais li ma ci jot a raasi ñëw aw xaw ma nag li fédération ëmb yépp. Moo tax ma ne la ñun bañuñu fédération, mais comprendre nuñ ko, parce que comprendre aguma. Mais ci li ma jàpp mooy ak lu mën di xew, suñu lamb ji nañ ñu dimbale buñ ci modifier dara dara, parce que.
Léegi yow, renseignement yi nga ci jot a am, lan fédération convaincre na la par rapport ak yow li nga jot a dégg, wala convaincre wul?
Non, côté boobu nag bugguma ci àddu lu bari.
Buggoo cee sori.
Voilà, buggaguma ci sori, mais li ma leer te leer mooy fédération ak CNG, képp kuy nekk président na doon koo xam ne intérêt lambu moo la soxal ak suqali lambu, parce que foofu lañ toll. Man buñ ko mënul sax, est-ce que du ma nekk président tamit, ñu jox ma président bi, ma doxal lambu ji, parce que pour man lambu ji intérêt yi ci nekk bariwul. Na lambu ji tegu ci yoon, cosaan, lambu cosaan yi ñuy def ci àll ba tegu ci anam yiñ ko bëggee rek, point. Li ci des réglage yi bariwul. Loolu rek lañ soxla ci lambu. Voilà, te lambu ji dafa nekk, lambu dafa nekkul caaxaan.
Déedéet.
Surtout gis nga buñ nee lambu, suñu lambu simple bi ma jiite, association bi, buñ koy wax mooy lambu, parce que tabax lu mu dëgër dëgër te fondation bi dëgërul du baax. Kon nag bu ñuy def fédération, li tax may insister pour ñu dimbale ñu ak fédération, CNG, lu fi nekk nañu dimbale ci lambu ji, bañ koo jéem a modifier ci dara, parce que lambu boobu dafa bari lu mu tabax ci village. Ñun ñi jóge ci àll ba xam nañ fa luy lambu di def.
Ay góor yu mag yu bari, ay père de famille yu bari yoo xam ne dañ doon souffrir lu métti ci njaboot. Lamb moo tax da loolu dalatu leen, parce que ay xale yu ndaw ngay fekk tey ñu riime seen kër ay toni tonu ceeb. Te xam nga nag, boo dee borom njaboot, xëy xalaatoo dépense, sa yendu dina neex. Te loolu lépp lamb moo ko fa jële, tabax fa ay poste de santé, tabax fa lépp. Ci buñ demee fédération nag, yooyu am ay anam yoo xam ne duñ ko mën a tegati noonu. Loolu du doon jàmm, parce que li muy def foofu kenn mënuñu koo defal. Loolu moo tax may naan xamuñu luy fédération, mais bañuñu ko nag. Voilà.
Mais dañu wax ni bu ñu demee fédération, promoteur dañuy continuer di tëgg comme ni ñu doon tëggee.
Waaw. La promoteur yi dañuy tëgg comme ni ñuy tëggee. Lamb ji duñ ci modifier dara. Man lu mën di am, man awma problème. Li ma la wax mooy sama problème, intérêt lamb. Point. Man sama intérêt personnel bu doon moom la, damay dem uti maara yu ma ngembu pour lu ñu teg déwén ma jël ko. Mais li ma gëm te gëm ko mooy man suba damay bàyyi lambu.
Yow làmb la ñor.
Wal point. Loolu pour mu gàtt, lamb moo ma ñor. Képp ku fi ñëw nag, muy Malick la, muy keneen mooy ñëw, na doon koo xam ne day ñuy jox ci li ñu soxla ci lamb. Loolu rek mooy suñu yite. Waaw, te képp ku koy def, ñu ngi ci ànd ak yow à 400%. Waaw, président Gris Bordeaux nag, mu bàyyi ma, mu baal ma, parce que am na ñoo xam ne mën nañ dégg ma cité ko, ñuy naan lu tax Caaka waxe noonu.
Mais li nga wax méchant wul.
Voilà, mais méchant wul te Loolu lépp dama fekkewuma bu muy def vidéo yi, mais bi muy wax ministre, maak moom ak Gris ak góor gi étudiant ñoo toogoon bokku ban.
ay fee la.
Bi muy def vidéo yi, jot naa ko ni ma ko war a jotee, gis naa ko tamit, dégg naa lim ci wax yépp. Mais en tout cas lii moom moo ko wax ministère. Kon bu ñu ñëwee ba muy waxaat loolu, ñun de bëgg nañu xam li muy wax loolu fi mu ko teg, parce que nag fu mu nekk nii suñu bopp yi tëju nañu. Kii day wax jëme ni Sénégal dafa naqaree déglu. Kii da lay wax ne baax na, kii ne la baaxul, mais man yi ñu itel, parce que nag nit ñi ay borom xel lañu. Ñu wax ñu raayit bi, mais ñu expliquer ñu fédération li mu doon. Même buñ caagul tamit, message bi ma leen di lancé, nañ ñu dimbale ba lamb ji programme bi teel a démarrer saison prochaine. Ñu bañ a am retard, parce que boo dawee presque janvier yaa ngi ci weeru koor. Après weeru koor, 2 mois nawet ñëw. Kon nañ ñu modifier, astafurlah, nañ ñu dimbale ba balaa ñuy àgg ci loolu ñu xam exactement Voilà, problème yëpp.
Ñu régler problème yëpp. Lamb ji tijji à temps.
À temps. Ba pare ñu gën a xam luy fédération aussi tamit. Même heure biñ ñu koy proposé, man pour man am na retard wala yéex nañ koo dégg, yéex nañ am information bi ba gën koo geestu. Mais man bi ma ko déggee, automatiquement dem naa geestu ji ko, to bi ma ñëwee waxtaan naa ci sama association. Ñu ñëwaat nag, mais finition yi ci des nii nag, après lañ ko soog a xam, voilà.
Kooku mooy Diba, borom 3B Sport. Macha Allah, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax.
Ñu
Ah, noo gisee salle de musculation bi? Salle de musculation mel ni cinéma.
Waa, rafet.
3B Sport.
Rafet na, macha Allah. 3B Sport, est-ce que du may bugg di jóge Tëngéej di ñëw fii sax? Mais nag ñun tam am nañ salle boo xam ne macha Allah, def sport.
Def sport.
Waaw, def sport.
Sama xarit ak moom.
Wax dëgg wala.
Grand Laay.
Grand Laay, nit ku baax, ku jullite aussi, ak équipe ba mu fa teg yëpp, ñu ngi fay liggéey liggéey bu mucc ayib. Coach yaak seen raaya yëpp. Vraiment, mais lii rafet na aussi tamit, ñu ngi félicité boromam bu baax, di félicité Grand Laay, di leen ñaanal, parce que lii la ñu soxla, place yu ñuy mën a explorer pour mën a am doole, lambu gën a dem ci kanam, niveau yi ñu ciy xaar ci combat bu neex ak doole mbor yëpp ñu mën koo am, to du jarati nga jënd billet dem extérieur pour sport yi. Waaw, te ñu ngi koy am ci ñoom.
Merci, kontaan naa ci yow bu baax. Thiaka, looy tàggatoo?
Waa, xanaa di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax ne nag li ma fi ma commencé rek ci affaire fédération bi, ñun bañuñu fédération, mais xamuñu ko. Voilà, li ma ciy teg mooy gërëm ñëpp rek, ñu gën ñoo jàppale ci message yooyu, mais nañ ñu dimbale surtout saison bi bañ a am retard ci ubbite bi. Mais di nuyu fogole séeréer nag, di nuyu ñi may jàppale yëpp, nuyu samay dëkkandoo comme fa ma jóge Tëngéej. Nee nga nag Père Thioune day bañ kii nu mu tuddati, mafia Aziz Malick bi, mais xaw ma nu ma koy waxee ba kon moom du mer, mais dina xam ne ñun duñu bokk ci loo xam ne day def bêtise. Voilà.
Macha Allah.
Ñëpp maa ngi leen di bëgge, di nuyu aussi spécial Papa Sène Séri Mbayang Loum. Def ma ko fàtte, mais kooku autorité laa ko tudd woon suñu gox ba, parce que formé na fa ay champion yu bari. Ci moyen na ma xelam ak mbaaxam. Mais waxatuma la Gandiaye, Sénégal yëpp. Ci baaxam ak def lu baax, jàppale doomu aadama. Mention spéciale pour moom. Man autorité laa ko jàppe léegi, parce que xaarul dara, lépp loo xam ne ñu ngi fay xaar nit pour def te Yàlla tax, kenn du ko ca jiitu.
Macha Allah.
Ku mel noonu boo ko amee, Dafay baax foo toog aussi tamit nit ñi xam ne ku mel noonu mu ngi Sénégal, fa mu toog du wax du nettali. Mais chaque jour mu ngi ci def ci yoo xam ne wax dëgg ñëpp la waroon to xëy na am na ñu ko Yàlla mën loo sax to nanguwuñu ko, parce que nag yéen yi def ko ci sa alal, alal ci xol la sax la ñu wax. Pape Joka Njal, vraiment taxaw bi rafet na. Di nuyu fogole séeréer yëpp, nuyu kunkung séeréer fa ma jóge, Tengeej ba ma jóge, bëgge naa ñëpp, félicité mboru Tengeej yi aussi. Paax dëgg jekko ko ci ama neex wàcc ci doomu daango Youssou Ndour, ñëpp félicité leen, ndam yi rafet nañu. Encouragé Coins de mérité wul, xëy na lambu moo demee noonu. Beneen yoon ñu ngi koy ñaanal bu amee combat Yàlla may ko ndam.
Jërëjëf.
Ñaanal mbor yi des ñëpp côté boobu, bu ñu amee combat Yàlla may leen ndam, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf.
Voilà.
Le dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongo ñu waa Pikine, mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosom. Kooku nag mooy Super Franky, njaago or bi sonna lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca Arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combats yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn, ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci Arène nationale, ñu andi ci ak Jàmbaar Production.
Tey le 3.
Combat bi, ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga bañ bàyyi pirater bi, xam nga ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.